صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi nga xam ne yéen a baaxoo topp seen chaîne bi nga xam ne mooy Khidma 28 TV, muy chaîne bi nga xam ne moom moo leen di toppal tànki sëriñ bi, wala muy chaîne télévision bi nga xam ne mooy la chaîne qui suit les traces du Cheikh. Tey nag ku gis décor bi xam ne ñu ngi fii ci Xuru Mbàkke. Xuru Mbàkke nag bu ñu ko waxee, wax cosaanul sëriñ bi, wax ay yu bari ci jeexit yoo xam ne nii ay warabi siyaar la yoo xam ne ak barabu sàkku barke yoo xam ne sëriñ bi bàyyi na ko fi. Bu ñu waxee sëriñ bi nag, sëñ Mor Anta Sali lañ jubloo leeral ba noppi ak soxna Mariama Bousso Jaaratullaahi mi ñaari way juróom yu sell yooyu. Sëñ mag bi soog a dikk, ñu fekk fi nag sëñ Abdou Jaxate mu sëñ Mourou Jaxate mu sëñ Mbay Jaxate, muy kilifa ak dëkk bi, ñenn ñi di ko wax borom dëkk bi. Ñu dëgal ko fi di ñaan suñu borom yàggal ko te wéral ko, ñu yàgg fee dëkk, yàgg ko fee fekk te daje ceeg tawfeexu sëriñ bi ak ngërëmam. Dañuy bañ a guddal, jox ko mu nuyoo rek, bu ko defee ñu tàbbi ci waxtaan wi nga xam ne moom mooy sababu suñu yëkkati ko fekk si ko fii ci Xuru Mbàkke. Bisimilah sëñ bi, salaamaaleykum.
Ok, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu lu bëree bëri te di leen siyaar tey balaax te di leen balaax te di leen balaax, te ñaan suñu kàddu yi fekk leen ci jàmm. Ñu ngi leen di barkeel.
Xam naa sëñ Abdou, laaj bi ñu njëkkee rek moom mooy taarixal ñu dëkk bi rek ba noppi ñu soog a tàmbalee dugg ci waxtaan wi. Moom taarix bi nag moom day bu la neexee mën naa lëkkale njakkan geeg ñi wër dëkk bi te cëslaayoo fii ci sëriñ bi rek ak soxna Jaara.
Waaw kay, taarixu dëkk bi moom mooy daanaka li nga tënk léegi, li nga junj nga ko léegi, muy sëñ Maam Mor Anta Sali ci boppam moo fi ñëwoon fekk si fi nijaayam sëñ Maam Mor Binta Kan, sëñ Mahamadou Binta Kan mu ngeen di faral di gis ci kii sëñ bis téere sëñ Basiru bi Minanul Baaxil Xadim, moom la fi fekk si woon. Bu mu dikkee itam moo doon kër nijaayam, fa la daloon. Nja nag suñu digganteeg moom def naa dem ngeen fa léegi, defe naa toll na ci 1 kilomètre wala lu ko manqué tuuti wala lu ci wala daal ci la toll. Maam Ahmadou Bint Kan moomu nag moo waxoon sëñ Moor ne ko nga sanc fii ci xur wi, ndax yow yaa ngi ak loo xam ne foo ne dara fekk la fa. Moo ko sancloo woon fii. Loolu taxoon ñoom ñooñee ñoo doon wax xuru waa Mbàkke. Loolu moo waral ñuy wax fii xuru Mbàkke. Te ñoom xam nga itam barke boo ko xasee ànd ak moom, loo laal day barkeel, ba tax na turu njaw yi ci boppam daanaka siiwutut, waaye mooy fii moom njarek la ko sëñ bi daan wax dëkk bi. Ala kulli haal ko fi mas yebal itam demal njala ko daan wax. Kon fii ci njala bokk. Loolu mooy li gën a wér, ndax njarek la ko sëñ bi daan wax. Kon ci moo tax lu bari itam fii la ko sëñ bi defee, ndax dañuy wax ne at mi sëñ bi ganee jamono ci Mbàkke Bawol, at moom rek la fi sëñ Maam Mor Anta Sali ñëw ànd ak Soxna Jaara ak waa kër gi yëpp, ñu ñëw sanc fii, nekk fi diirub 8 at. Kon mel ni ginnaaw nekk fi 8 at, ñenn ñi sax ndax ne 9, kon dafa mel ni liggéeyu Soxna Jaara li ci ëpp fii rek la ko doon defee. Teen ba defe naa dem ngeen fa léegi, muy caaxo, fa la doon roote di ñëw fii. Bu dañ wax ne bu dikkee bay jub daara ji, dong yi dañ koy dogale naan ndox mi, lenn li ñu def ko cay satala, moom mu delluwaat rootiwaat. Noonu la daan def daanaka rek lépp ci soxna fi nekk. Li ngeen di dégg muy sàkket bi mu doon téye ci daara ji itam, daara jaa ngi nii ci ginnaaw, dinaa ak ngeen ci daara ji fi gone yi di jàngee. Foofu la, foofu ci digg digal boobu la fa lañ ne fi la téye woon sàkket boobu fanaane fee rawte. Kon lu bëri lu ñu xam ne ñu ngi koy tudd ci liggéeyu soxna si rek fii la amee woon. Loolu mooy cosaan li. Kon looloo tax itam dëkk bi damay wax bu wér ni dafa bokk ci moomeelu sëñ bi, ndax moomeel te dafa moomeel itam li koy dëgëral mooy nga moom ko ci lijjanti ko ba moom ko, wala nga donn ko ci sa waajur. Kon nag moom donn na ko, ndax maam moo ba waajuram ko moomoon, moo ko moom. Noonu rek la demee.
Xam naa comme dañoo toll ci taarix rek, sëñ Abdou, balaa ñoo tàbbi dëgg-dëgg nag ci laaj yi, mooy comme sa waajur sëñ Abdou, sëñ Modou mu sëñ Bay Jaxate. Kon diggante sëriñ bi ak sëñ Bay Jaxate, lan moo fi dël waa kër sëñ Bay Jaxate? Loolu itam loo ñu ci mën a indil ci wàllu taarix?
Waaw, li fi dëggal waa kër sëñ Bay Jaxate mooy ndigalul sëñ Tuubaa rek.
Ndax sëñ Mbay bi sëñ bi jógee ci tukki bi ba ñëw, fu mu mas a nekk, nekk na fa ak moom ba ni mu nekk Njaaréem, mu nekk fa ak moom, sanc ba sanc fii ci magasin yi fi ñu xojal, fi la jëkkoon sanc, def fi daara. Gannaaw gi la ko sëriñ bi woolu, mu ñëw, mu yebal si ko fii. Li tax mu yebal si ko fii itam mooy rakkam ji nga xam ne fi la ganee jamono, muy sëñ Abibulahi mii xam ne fi la ganee jamono, fi lañ ko bàyyi woon ba dem sanc Poroxaan, ba sëñ bi jógee fi ba dem, ba yu bëri xew fi, ba sëñ bi dem ci géej gi ba ñibbisiwaat, bay waroon mu tax fi ba sëñ bi dem ci géej gi ba ñëwaat. Loolu lépp maanaam ab gent la, dëkk bi mujjoon na ko doon ab gent. Waaye nag sëñ Abibu mii la wax ne moo ko doon laaj, moom la sëñ bi wax ne moo ko doon laaj wéetal ci diggante yooyu yëpp, li muy gudd gudd ba lim nekk ci tukki bi yëpp, da ko doon laaj ay wéetal. Moo tax mu ne ko nag man de Abibu moomee daf may laaj wéetal, waaye barki démb diir bu ma nekk ci tukki mi ngi may laaj wéetal, waaye barki biig nag nee na ma ni nga ma mujjee gannaaw de, su ma leen mujjee woon gannaaw du ma la bàyyi nga wéete nii, kon nag ñëwal dem fa. Boole ko ku ñuy wax Matar Ndiaye Sakho fii ci teen bi fi ngeen demoon nii rek fa la dëkkoon, moo dikkoon doon màndargaal barab bi di ko wan, ba wan ko defe naa fee la ko jikkoon wan sax ne ko fa la Abibu nekk. Waaye bi sëñ bi dikkalee boppam bay seet si sanc bi nag, moo joxe tegtal ci ne sëñ Abibu nekkut fee, fii la nekk, ba yebal fi nag koo xam ne moo indi màndargay lépp lu fi Maam Mor nekkee woon. Moo wane barab bi ne ku ñuy wax sëñ Balla Fall, ku ñuy wax sëñ Balla Fall Xidre. Bi sëñ bi demee bu ñëwee ba seet si sanc bi ba noppi, moom la fi yebal, moo ñëw fekk sëñ bi fee dongay nekk kii ba foofa la sëñ bi jëkkoon a def ab néeg, def fa mbaar. Sëñ Moussa ñëw fa fanaan si fa guddi àllarba ci ngoon ba seddi alxames, di 12 fan ci aw diggi. Sëriñ bi ñëw fi fekk fi sëñ Bay, leeralal ko, yendu fi, rëdd jumaa yi, rëdd jàkk ji, julli fi tisbaar, julli fi takkusaan. Foofee la jullee yor yor, rëdd jàkk ji, julli fi tisbaar, julli fi takkusaan. Bañ génnee nag leen sëñ Bay fii la Abibu nekk, joxoñ ci wàllum ndeyjoor gi, ne ko bu ma ñëwee dinaa fi yebal si Balla Fall. Balla Fall nag ba mu ñëwee moo leeral lii lépp ba wane barab bi, génn fi màndarga ne fii laa ko dencoon. Loolu daal mooy ci gàttal, mooy loo xam ne lii noonu.
Alhamdulilah. Kon diggante sëñ Mor Anta Sali, xam nga comme wax nañ ne dañ ko waxoon ne ko foo sanc barke fekk la fa. Barke boobu ñu mën cee lim nitu yàlla fu mu ne, faaw ku am yàlla wala nga bëgg yàlla wala yàlla di la xeeñ, faaw nga buur wutali ko. Kilifa yu mag yooyu daan fàq fu ne di buur di wutal sëñ Mor ngir daaraam ji barke bi fi ne ak sàkku si ko, ñooñu loolu ñu si mën a wax.
Xam naa mooy ñi yàlla dogal ñu nekkoon ci tund wi rek, ndax daa mel ne Matar Ndiaye moomu ñu tudd fi la nekkoon booba jamono, mi ngi fi woon. Sëñ Balla Fall Xendere mii ñu tudd itam mi ngi fi woon ci ay mag moom ñoo xam ne ñoo ci kañ ñi ko cadré la woon, ñu cadré woon sëñ Mor Anta Sali lañ bokkoon. Fu nekk ci réew mi itam nag ak gox bi ba bayti Paleen gee ak bayti yi ñu seq, ñoom ñëpp dañ fi doon yebal, dañ fi ñenn ñi fi lañ nekkoon, ñenn ñi seen njaboot nekkoon nañ fi. Ñu tund yi ñu wër yëpp rek, ba ci xulli gi sëñ Demba Kebe ñoom ak ñoo seeni maam, ñoom ñëpp seeni maam a ngi fi woon, wala seeni waajur.
Ñu dellusiwaat ci nekkinu soxna si ci penc mi, ndax ku waxub teen wax ab liggéey. Kon liggéeyu soxna Jaara ci biir penc mi, digganteem ak njabootam, ci daaray alxuraan ji, ci fàggu lu ñu xewloo lu lew, ci toppatoo borom këram, ci sàkku ngërëm, yooyu loolu ci mën a indi.
Yooyu itam ni ngeen ko xamee rek, ni ko ñu baax ñi di defee, coono boo xam ne ku baax dana ko daj, moom jàngale na ko, def na ko, jàngale na ko itam. Ba mooy sababus mu fanaan ci téyew sàkket ba asamaan set, guddi gi yëpp muy taw, te dafa téye yëkkati sàkket yooyu ba téye ko ne mu toll fa, mu ne ko téyel ma fii ma ñëw, mu téyel ko, mu dugg ci biir. Yàlla dogal mu sóobu taw, ngelaw li bari, mu sóobu waame di taw. Su xanaa moom itam mu defee ne gannaaw dugg na ci biir, soxna si dana bàyyi la may def te dugg ci biir. Mu bàyyi ko noonu, moom mu toog ci biir asamaan ba asamaan set. Mu xëy di julli ji fajar, romb ko fa mu taxawoon, mu téye, mu ne ko lii nag, mu ne ko ane kii, mu ne ko maanaam Mariama, mu ne ko lii nag, mu ne ko da nga ma noon téyel ma ma ñëw te gisaatuguma la te sañu maa dem te di ko. Xam nga ne loolu kese Doy na tegtal ci ne maanaam ni waxuma la sax jigéen loolu du sax, waaye ni taalibe war a toppe, taalibe war a toppe kilifaam rek. Maanaam buñ ko tegee, waxuma la nag jigéen joo xam ne ji maanaam dafa nekk ak borom këram. Kon loolu dañ ciy faral mën a profité rek joxe ci tegtal ne soxna yi itam noonu la ñu war a góorgóorloo ci képp koo xam ne kii dégg nga ndigal sa borom kër ak loo mën a jàpp, la nga jàpp moom baaxatut, lañ la digal moo gën ak lu mu mën a doon nag. Noonu it la soxna si doon doxe, noonu la doon liggéey digganteem ak dongo yi. Nii ma la wax ne bu masaa rooti, bu jubbee kër gi, dongo yi dañ koy dogale, yenni ko bagaan nga lenn ñu lenn la ñu naan ko, lenn la ñu def ko ci seeni satala. Te waaye du ca taxut mu soppi ca kanamam, taxut mu jàmbat ko. Xanaa day daal di dellu wëlbatiku delluwaat ca teen ba rootiwaat rek. Te diggante bii nag wax dëgg Yàlla di ko yenu ay bagaan di dukkanti dem ak ñëw, te rootiin woowee it bokkut ko rootiin wii nga xam ne moo xew. Ndax waxuma sax machine yeeg jëfandikukaay yi, waaye poli sax amuñu ko woon. Dañ daan yor joggooj bi rek di ñoddi di laxu foo gisee. Dañ ko daan laxu rek, li ñuy wax laxu mooy da ngay yor di xëcc nii, di xëcc nii mu jëm kaw ba sa baag génn, te baag yooyu it dana wuuteeg yi ndax doon na diis. Xëy na nga am ko la jàppale, xëy na doo ko am, waaye coono yooyu yëpp mi ngi doon jànkuwante ak moom, te teewut itam lépp lu ko war ci njaboot gi mi ngi ci woon, boole ko xeeti jaamu Yàlla yi ko war yëpp ak njàngum alxuraanam ak ay waqafam ak yi mu war a def yëpp mu di ko def. Kon dara manqué wutoon. Loolu nag dafa mel ne yombut daal, yombut. Ku bëgg am lu rafet daal day muñ te def lu rafet. Xamal ne kat sax la gàncax goo jiwul jafe na, waaw.
Waaw, loolu di moom wax dëgg Yàlla, sëñ Abdou, kàddu yi moom neex na ba noppi, te xam naa liñ ci bëgg a sof rek mooy kon diggante soxna si xalaaxa bi nga xam ne mooy ëttub sàkku ngërëm, muñ ci tuddee loolu ku mel ne soxna Anta Ndiaye, ku mel ne ñeneen ak ñeneen ñu mel noonu nga xam ñoom la doon sàkkoo ndool ngërëm. Waaw, diggante boobu ñoom seen diggante yooyu loolu ci mën a leeral.
Waaw, ñoom nag ñi ngi fi woon, soxna Anta Ndiaye ngi fi woon, maam Faati Isa Jóob ngi fi woon, soxna Coro Maros mooy wajur sëñ Balla Coro, ñoom ak yooyu ñoom ñëpp ñu ngi fi woon nag. Waaye ñu xam ngir ngeen xam ne soxna si kenn dadul moom, te it xam naa nit itam ku Yàlla far, ndax sëñ bi Xaadir daana wax ne jàmbaar amut kuñ dimbalee am. Xanaa kon jàppe ko noonu, waaye nag da ngay xam ne Maam Anta Ndiaye nag yaa fusutu yaa fu du yaa fusub kenn. Soxna Faati Isa itam kenn gënu ko gëm Sëñ Tuubaa. Kon da ngeen di xam ne kon loolu daal par loola xëy na boo xam ne Yàllaa ko dogale noona. Waaye nag ñoom seen nekk googu ak lañ fiy doon jàmbaar ak lañ fi doon góorgóorlu lépp nag, dañuy bàyyi xel ne soxna Jaara képp nag lañ fiy dund. Moom néegam dong lañ fi wane itam, te ñoom it amoon nañ fii néeg xanaa te lañ dëkkoon ndax fi lañ nekkoon. Te yaafus nag xañu leen nag loola, yaafus xañu leen ko nag. Waaye nag kon ñu xam ne kon daal Yàlla daal moom moo bëggoon, moo ko bëggee woon mbir mi nii, defee na ko nii rek. Waaw, sëñ bi it la jublu woon a feeñal lépp, te Yàlla it lépp lu mu namm nag faaw mu sàkkal ko yoon woo xam ne fa dañ koy jaarale ba loola mën a nekk.
صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.